Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ci dëkk bi nga xam ne moo di Kër Makumba, mbir mi nag ni mu demee Seydina jéggi na dayo lool, ndax benn sàmm buy wuyoo ci turu Leytika, moom am lu toll ci 18 at, moo jàppante woon ak beneen baykat, waaye it nee nañu sàmm la te bay di sàmm, waaye moom séeréer la, mu ngi tudd Mak Njaay. Nee nañu nag ci ay coow ay werante la ñu jotee ci affaire yaama ruur ak mun ngaa yaa dàq ruur ak maa dàq ruur. Kenn ci jege ñaale maire bu Missirah loolu la ñu xamal. Nee na nag ci naka noonu ci xuloo boobu rek ci la ko doxee ginnaaw bett ko rek daal di koy cor jaas yi ba loxo bi dagg. Wax nañu nag artères yi ñoo daggoon, ki nga xam ne moo di Mak Njaay moom deret yu bare bare bari la perte. Bi ñu ko rawalee ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba dafa mujjee ñàkk bakkanam. Mu jur nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk boobu séeréer si, ñoom ñëpp jóg ne dañuy fayul seen naataango bi nga xamante ne mujjee nañu ko faat ci anam yoo xamante ne dañoo jàpp ne teguwul ci benn yoon. Loolu moom moo tax ñoom ñëpp ñu song dëkk bii di Tooki. Moom sàmm bi mu ngi dëkk ci dëkk bi ñuy wax Tooki, nekkee ci commune bu Missirah ci département bu Mbacké. Bi nga xamante ne nag ñoom ki nga xam ne moom la ñu rey jóge nañ seen dëkk ci Kër Makumba, dañoo ñëwoon ci Tooki ne dañu koy rey. Ñett diggante ñaari dëkk yi boo xoolee ci kilomètre dong lay toll. Naka noonu nag ñu au gendarmerie brigade spéciale bu Touba mobiliser lu tollook ay oto yu bari ñëw fa. Doyul ñu indiwaat gendarmerie yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci Daaru Musi, tollook daanaka 6 oto ñëwoon ne ñu encercler kër gi. Wax nañu sax sàmm yi ñu ci bari góor ñi dañoo mujjoon génn dëkk bi parce que tellement que mbir mi dafa jéggi woon dayo, te gendarme yi dañu bañoon ñu song leen parce que ay xale ak ay jigéen ñoo fa desoon. Ki nga xam ne def na jëf ji daf jëf na jëf ji dafa mujjoon a daw, waaye moom teg nañ ko loxo. Mu nekk nag mbir moo xamante ne tey bu ci gendarme yi amul wu ñu woon taxul woon tey ji leneen la ñuy wax, parce que ni nga xam ne amoon na détermination ñoom séeréer si ku ñu dégg rek da ngay takk sa sareet ñëw fekkee si li nga xamante ne daal da ngay bokk ci mbir mi, parce que li ñu def dafa ñaaw. Mu nekk mbir moo xamante ne nag Seydina fan yi ñu ngi koy seetlu bu baree bari diggante sàmm ak baykat. Saa su ne dañ koy gisoon nañ ko bërki Dembo Ndiaye ci commune bu Madina, ba yàlla def ci jàmm gendarmerie intervenir bu gendarmerie bu Kayel. Tey jii ñu gisaat ko fii. Donc jamono yi heure bu jotee des fois day jamono yi récolte yi, jamono yi ñuy bay, diggante sàmm yi ak baykat yi day am ay jafe-jafe. Sàmm yi nee nañ baykat yi dañuy bay fépp ba doo am foo mën a jaar. Saawu yi war nañ ko xoolaat. Ñi nga xam ne ñoo di baykat yi aussi nee nañu dañu war a bàyyi bañu récolté ba pare ñu doog a dugal nag yi. Coow yooyu nag dafiy faral di bari, donte bii sax nekkul ne moom moo ko indi, waaye daal ay werante la woon. Waaye daal war na jot na kilifa yi ngànk dëkk bi di toog di waxtaan diggante sàmm yi ak baykat yi, ñuy xool saaw yi, parcours bétail yi ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy ñoom ban heure la ñu war a dugg si, su ko defee ñu mën a moytu yi ni ne, parce que lii bu fa gendarmerie nekk woon démb fitna bu doy waar moo fa naroon a am Seydina. Kon ki nga xam ne ñàkk na bakkanam nag moom mu ngi ci morgue de l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñi nga xam ne ñoom la ñu teg seen loxo teg loxo nag, gendarmerie nag ña nga fa di veiller au grain boobu ba léegi fa la ñu fanaan. Waaye nag lépp lu ci ruusee waat dinañ ko baaxee auditeurs yi. Jàppal ne daal coow li mu ngi amee ci commune bu Missirah ci département bu Mbacké. Ci dëkk bi nga xam ne moo di Kër Makumba, mbir mi nag ni mu demee Seydina jéggi na dayo lool, ndax benn sàmm buy wuyoo ci turu Leytika, moom am lu toll ci 18 at, moo jàppante woon ak beneen baykat, waaye it nee nañu sàmm la te bay di sàmm, waaye moom séeréer la, mu ngi tudd Mak Njaay. Nee nañu nag ci ay coow ay werante la ñu jotee ci affaire yaama ruur ak mun ngaa yaa dàq ruur ak maa dàq ruur. Kenn ci jege ñaale maire bu Missirah loolu la ñu xamal. Nee na nag ci naka noonu ci xuloo boobu rek ci la ko doxee ginnaaw bett ko rek daal di koy cor jaas yi ba loxo bi dagg. Wax nañu nag artères yi ñoo daggoon, ki nga xam ne moo di Mak Njaay moom deret yu bare bare bari la perte. Bi ñu ko rawalee ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba dafa mujjee ñàkk bakkanam. Mu jur nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk boobu séeréer si, ñoom ñëpp jóg ne dañuy fayul seen naataango bi nga xamante ne mujjee nañu ko faat ci anam yoo xamante ne dañoo jàpp ne teguwul ci benn yoon. Loolu moom moo tax.
Ñoom ñëpp ñu song dëkk bii di Tooki. Moom sàmm bi mu ngi dëkk ci dëkk bi ñuy wax Tooki, nekkee ci commune bu Missirah, ci département bu Mbacké. Bi nga xamante ne nag ñoom ki nga xam ne moom la ñu rey jóge nañ seen dëkk ci Kër Makumba, dañoo ñëwoon ci Tooki ne dañu koy rey. Ñett diggante ñaari dëkk yi boo xoolee ci kilomètre dong lay toll. Naka noonu nag ñu au gendarmerie, brigade spéciale bu Touba mobiliser lu tolloog ay oto yu bari ñëw fa. Doyul, ñu indiwaat bi gendarmerie yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci Daaru Musti, tolloog daanaka 6 oto ñëwoon ne ñu encercler kër gi. Wax nañu sax sàmm yi ñu ci bari góor ñi dañoo mujjoon génn dëkk bi parce que tellement que mbir mi dafa jéggi woon dayoo, te gendarme yi dañu bañoon ñu song leen parce que ay xale ak ay jigéen ñoo fa desoon. Ki nga xam ne def na jëf ji, daf jëf na jëf ji, dafa mujjoon a daw, waaye moom teg nañ ko loxo. Mu nekk nag mbir moo xamante ne tey bu ci gendarme yi amul wu ñu woon taxul woon tey ji leneen la ñuy wax, parce que ni nga xam ne amoon na détermination, ñoom séeréer si ku ñu dégg rek da ngay takk sa saret ñëw fekkee si li nga xamante ne daal da ngay bokk ci mbir mi, parce que li ñu def dafa ñaaw. Mu nekk mbir moo xamante ne nag Seydina, fan yi ñu ngi koy seetlu bu baree bari diggante sàmm ak baykat. Saa su ne dañ koy gisoon nañ ko bërki Dembo Ndiaye ci commune bu Madina, ba Yàlla def ci jàmm, gendarmerie intervenir bu gendarmerie bu Kayel. Tey jii ñu gisaat ko fii. Donc jamono yi heure bu jotee des fois day jamono yu récolte yi, jamono yi ñuy bay, diggante sàmm yi ak baykat yi day am ay jafe-jafe. Sàmm yi nee nañ baykat yi dañuy bay fépp ba doo am foo mën a jaar. Saawu yi war nañ ko xoolaat. Ñi nga xam ne ñoo di baykat yi aussi nee nañu dañu war a bàyyi bañu récolté ba pare ñu doog a dugal nag yi. Coow yooyu nag dafiy faral di bari, donte bii sax nekkul ne moom moo ko indi, waaye daal ay werante la woon. Waaye daal war na jot na kilifa yi ngànk dëkk bi di toog di waxtaan diggante sàmm yi ak baykat yi, ñuy xool saaw yi, parcours bétail bi ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy ñoom ban heure la ñu war a dugg si. Su ko defee ñu mën a moytu yi ni ne, parce que lii bu fa gendarmerie nekk woon démb, fitna bu doy waar moo fa naroon a am Seydina. Kon ki nga xam ne ñàkk na bakkanam nag moom mu ngi ci morgue de l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñi nga xam ne ñoom la ñu teg seen loxo, teg loxo nag, gendarmerie nag ña nga fa di veiller au grain boobu ba léegi fa la ñu fanaan. Waaye nag lépp lu ci ruusee waat dinañ ko baaxee auditeurs yi. Jàppal ne daal coow li mu ngi amee ci commune bu Missirah, ci département bu Mbacké.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.